On behalf of Reading Crew, dafa am lu ñu amoon pour dedicate ko to Zeyda Kumba Cham. Mbokk mi ci Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaam wa rahmatullah.
I celebrate Seyda Kumba Cham for being a laudable role model, the unflagging, unwearying, and proprian lover of Maulana Sheikh Ibrahim and inebriated, extinct and effaced in the name of love. Waaye nag mbëggeel ci kan? Mbëggeel ci ki nga xam ne nii is the true and complete definition of love, muy Baye Barhama Abdallah, ki nga xam ne moom it wax na ci mbëggeel ne aqlul hubbi laa yaxfa isa raama katmuhu yuhattikuhu wajdan bi daaxiri ajlihi.
Aqlul hubbi laa yaxfa ida raama katmahu.
Yëgal sama papa
yuhattikuhu wajdun bi daaxili udla'i.
Seyda Kumba Cham alias Hubu Yaa Aida Niass. Seyda Ndeye Aida Niass, who I need not to tell you. Doy na rek ma ne leen mooy doomi Maulana Cheikh Ibrahim. Ñu tuddee ko Maam Aïssatou Diankha. Seyda Ndeye Aida Niass, who I call the real replicate of the Aissas. Su la neexee nga ne Aïssatou Abibakari, su la neexee nga ne ma Lala Aïssa bin Sanusi Tijaani, waaye su la neexee nga ne Maam Astou Diankha radiyallahu anhu. Seyda Ndeye Aida Niass di jigéen bu baax, jigéen bu bëgg diine, the real gem and the priceless jewel and the unrivaled personality. Ba léegi Seyda Kumba Cham is the fervent lover of Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waay ci yaram sama waa ji.
Koo xam ne foo ko tuddee rek ñu ne la billaay mooy waayu baay.
Wallahi mooy waayu baay.
Maam Ibra Fall waayu waay, la ilaha illallah.
Pious and dignified souls whose physical and spiritual components are well sparse in the sanctified station, Ma'ul Khair. Maam Cheikh Ibrahima Fall is the refuge of all disciples seeking Allah, the pundit of Faidu, the ardent lover of Cheikh Ibrahima Niass, man of secrets and understanding, knowledgeable and scrupulous, the elite among the elites, endowed with prodigies, bestowed with high degrees of sainthood. Maam Cheikh Ibrahima Fall, ku tat ak cofeel, nga xam ne nii mbëggeelam si Baay daf ñuy fàttale li nga xam ne Baay waxoon na ko ci Cheikhu Tidiane, mu ne li qalbi itihaabun laa yuqadiru ak mohi walaw lal maahi jismi tawakada.
Jërëjëf yaa booy. Papa Thion, lu mu wax?
Noonu la ko Baye waxee ne mbëggeel bi nga xam ne moom la ko Maam Ibra Fall amaloon dafa doon lu jiitu, maanaam yàgg na daal. Waaw, xàmmee li nga xamoon, ku la géttee ti ne ko yaa di njool. Maam Ibra Fall moo xàmmee suñu baay ci di bari.
Xamee la nga xamoon, ku la géttee ti ne ko yaa njool. Maam Ibra Fall la xamee suñu baay, wóor na Barahama.
Waaw, kii di Maam Ibra Fall moom moo xàmmee suñu baay, waaye tamit moo bëgg suñu baay mbëggeel bu dëggu. Ñuy nettali rek benn taarix si time Kossy bu Fayda jos ñëwee ees. Affaire si taroon lool, métti woon lool, am ay naar yu ñëwoon ba ci Baay Barhama di ko ñaan ndigal pour ñu mu eewee ko mun a delluwaat fu ñu jógee. Ndeysaan, Baay nag ne leen yeewu na leen, waaye tegal si leen ne moom xam na ne ak lu mu métti métti ak mbir mi lu mu tar tar, am na ñeenti ñii nga xam ne duñ mus a daw. Moom mu tudda boppam moom Baay Barhama, teg ci ki nga xam ne mooy jabaram Zeyda Fat Diagne, teg ci ki nga xam ne mooy magam Mouhamadou Zeynabu, waaye teg ci ki nga xam ne mooy Ibra Fall. Ndeysaan, waaye li may faral di wax rek, Baay Barhama, the love he received was a reflection of what he gave. Ndax boo laajtee kan la Baay Barhama bëgg, nañ la ne ki nga xam ne mooy gën ji mbindéef, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Baay nee nañu buliitu bi hubbil Mustafa al xatmi ahmada abil kawni wal axlaaqi far'an wa mahtida.
Bulitu bi hubbil Mustafa al xatmi ahmada abil kawni wal axlaaqi far'an wa mahtida.
Baay mu ne buliitu bi hubbil Mustafa al xatmi al ahmada abil kawni wa axlaaqi far'an wa mahtida. Mu ne I am infatuated in the love of Al Mustafa Ahmad, the seal of prophethood, The source of being and the epitome of virtues in all its ramifications. Baay mu ne nattoo nañ ma bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne nii moo kaste nubuwa, ki nga xam ne nii mooy bàyyi mbindeef yi, waaye ki nga xam ne nii lépp ci moom lañ dajaloo ci suñ benn benn yi ak bu lépp tasaaroo.
Baay ne ataani hawaahu qabla an arifa al hawa suliitu bin niraani siyaaqi ahmada.
أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، سليت بنيران اشتياق أحمدا.
Baay mu ne I fell in love with him ever before I was acquainted with what love is all about. I was inflamed in the fire of my longing for Ahmad. Mu ne bëgg naa yonent Yàlla Muhammad bala maa xam li bëggee. Mu ne man bi ma doonee Baay Ñas rek leen ma mooñaale ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu teg si ne su laytu bi niiraani istiyaaxi Ahmada. Mu ne I was inflamed in the fire of longing for Ahmad. Mu ne safara yi cofeel lakk na ma ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Comme que waxtu bi xoj nañu, nañu riidal nii rek ki nga xam ne mooy suñu Zeyda bi. Bés bu dellu si moom moo neex. I shall never reticent regarding matters of your concern. I shall rather face a punitive justice for always vouching for you. Moo tax ma ne ànd ko ak di ko xeeb yaa Zeyda. Admiration and respect sparkled the first day I met you. Your dignified demeanor gave me the courage to always linger around. You are bold, you are strong, you are beautiful, you are valuable, and I can repeat this for quite so long. Conversation regarding expensive taste we always jabbered in. Who wouldn't dare to be a teacher when your persona resembles that of a bird? Keep flying, hooping, and skydiving. But remember to step on me whenever you wanna land. Royukaay nga, hubbu yaa Ndeye Aïda Niass. Dundal wéral Zeyda Coumba Thiam. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire à toi. Eid Milad Saïd.
La ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha. Baay Sayar.